Asalaamaaleykum mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan mbas bi nekk Sénégal, nekk ci àdduna bi yëpp, yal na Yàlla jëlee ko fi, Yàlla bu ñu ko kenn wàll, Yàlla bu ñu ko wàll kenn. Yàlla mi nga xam ne moo xam fu mu ko jëlee woon, yal na Yàlla delloo ji ko fa, bu ci kenn loru, ci kattanu Borom bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah. Gannaaw bu mu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, damay ñëw rek ci wax ju ma am yu ma dégg di ko seetaan vidéo bi, am lu ma ci xaw a ñaawlu. Comme donc dama nekk sénégalais te bëgg fu doomu sénégalais nekk wane exemple ci yar, wane exemple ci teggiin, wane exemple ci civilisation. Xam naa li tax baat bi jóg sax wala wax ji jóg mooy am na ku fi waxoon ci affaire kaw-kaw yi, civilisation. Xam naa du jar sax may tudd turam, comme moom it am na ngorog tuddul woon kenn. Xëy na mën nañu bañ a tudd turam rek, waaye xëy na njuumteem rek la ñuy indi wax ci. Man d'accord naa njuumteem, waaye ñi ma gën a xam ne ñoo gën a juum mooy ñi ci topp di saaga, parce que saaga dafa bokkul ci civilisation. Te boo koy seetlu, ñi ma am na ñu ma ci dégg ñuy wax, dafa mel ni ki juum ba wax civilisation am lu mu tudd ci kaw-kaw yi. Man moom ñoom moom sax moo may bëgg a taneel ñi ci topp di wax, parce que moom saagawul, mais dafa am ñu ma dégg ñu ci topp di wax dañoo saaga. Te saaga bokkul ci yare, bokkul ci civilisation, bokkul ci diine. Njuumte ga mën naa am, d'accord, bien vrai, parce que juum na. Xëy na li mu wax, ma am lu ma ci indi rek ci baatu kaw-kaw bi, mën naa bañ a métti ñu bari. Pour man li may indi ci signification ci baatu kaw-kaw bi, balaa ma ñëw ci njuumte gi, baatu kaw-kaw méttiwul. Man mii di wax ak yéen, dama bëgg ku ma wax kaw-kaw. Kaw-kaw la, maa ngi dëkk ci région Kaffrine. Bàyyi kaw-kaw, yaay kaw-kaw, ñëpp di kaw-kaw, xam naa ko. Mais dama def ne sénégalais ñun ñëpp ay kaw-kaw lañ, parce que amul kenn ku bëggut a kawe. Baatu kaw-kaw du taax yi rekk ko moom de, du kaw gi rekk ko moom de, ñëpp ñëpp ko bëgg. Baatu kaw-kaw, dama leen di laaj kan moo ko bañ. Ma ñëw ci li tax ma wax ne kenn bañu ko. Waaw kay, kawe ci alal, kawe ci xam-xam, kawe ci yar, kawe ci teggiin, kawe ci jaamu Yàlla, kawe ci gëm Yàlla, kawe ci gëm yonent bi, kawe ci nangoo liggéey, kawe ci nangoo jàng. Est-ce que yii ma tëri fii am na ku dëkk ci taax yi ku ko bañ? Lii tontu yu déedéet. Bien, ma ñëw ci njumte gi. Njumte gi mu def moom, fi mu juumee mooy bi mu demee bay wax, moom li mu waroon a wax dafa waroon a généraliser. Looloo gënoon. Waaw kañ, parce que maag yow su fekkee dañu ànd sàcc, soo ñëwee, su fekkee dafa am ku ñëw ne ana sàcc bi, danga naan ñu ngi nii, mais bul wax ne mu ngi nii, nel ñu ngi nii, parce que maag yow ñoo àndoon. Foofu laa leen bëgg a indi benn signification rek, mooy dafa am benn comportement boo xam ne sénégalais yëpp a koy def, mooy jàpp sa bakkan bi ñandu ci mbedd, ñëpp a koy def. Laal sa bakkan, ñëpp a koy def. Saw ci mbedd, ñëpp a koy def. Yéey mbuusu gerte sànni mbuus mi ci mbedd mi, ñëpp a koy def. Mbuusu ndox nga sànni ci mbedd mi, ñëpp a koy def. Du dëgg? Yuuxu, ree ju bari ci mbedd, def loo xam ne du comportement civilisation sénégalais yëpp la, mooy ki ne ci taax ya, ki ne ca kaw gaa ci yam, ñëpp a koy def. Mais fi mu juumee mooy comme nanguwoo ku la taqal, mais bul ma taqal man. Moom bi mu demee bay ba dafa waroon généraliser ne lu tax comportement sénégalais nangam ak nangam, foofu la wax ji nekk. Su ko defee ki muy laaj mën ko tontu na ko loolu de d'habitude la boo xam ne ci Sénégal, sénégalais xaw ma ban culture la, xaw ma ban aada la, Mais naka la ñuy def ba mu dañ ci suñ dëkk bi? Lii moo gënoon. Mais jël nag civilisation farale ko taax yi, jël kaw-kaw yi ne ñoom amuñu civilisation, njuumte gu rëy la. Mais bien vrai, saagawul. Man moo ma taneel ñiy saaga, te am na ñu ma dégg ñu wax ci topp ci naan alors demal Sandaga, suma kër ña fay liggéey Dakar la ñu dëkk. Mais ñooñu dañu daan seen doole, parce que loolu jotewul ak wax bi dara. Moo wax bi bokkuñ sax fu ñu jëm, bokkul ak njuumte bi mu def. Yow da nga ñëwoon Dakar doon liggéey, Yàlla dimbale na am nga wërsëg, am na kuy liggéey ci yow, mais loolu rekk la, parce que sa liggéey bu sekkiwuloon kenn du liggéey ci yow. Mais sekki gu sa liggéey sekki wala Dakar bu fi nekkuloon, fan ngay liggéeyee? Donc loolu dafa jar di bàyyi xel, parce que nit ki su juumee, boo ñëwee da nga ko war a tane. Yow da nga war a wane yar bi, wan ko ne ko nii la, mais doo ñëwaat gën ko mal civilisation. Ngeen baal ma sax ci kàddu gi, du moom dafa mal civilisation wala yéen ñi koy wax, non, non, mais pour expliquer, pour ma wax la rek, looloo tax ma wax ko. Ngeen baal ma ci boobu kàddu gi, mais dama doon joxe rek misaal noonu pour ngeen dégg ko. Jubluwuma ci sax ne yéen ñi ko wax da ngeen mal civilisation, mais yare su fekkee nit ki dafa juum, boo ñëwee dangaa war a def yar ak teggiin, wan ko ne ko nii ak nii mooy comportement bu baax. Parce que civilisation, ku ne xam ne ne nekkul ci alal, nekkul ci taar, nekkul ci dëkk ci taax yi. Civilisation comportement la, yar ak teggiin. Li nga bëggul ma def la ko, li nga bëggul yow ku la ko def, bul ma ko def. Buggoo ku la taqal, bul ma taqal. Buggoo ku la dëgg, bul ma dëgg. Buggoo ku la wax dangaa ñaaw, bul ma ko wax. Mais loolu rek mooy civilisation, amul leneen, amul leneen. Leneen nga fi mën a indi, parce que comportement civilisation mooy yar. Parce que nit bu yaroo du tuumaal nit, du taqal nit. Nit ñi duñu daje nga xool ma rek ne ma: "Ah, yow de, yow de, dëgg-dëgg ñaaw nga." Mais loolu kenn du ko wax nit, parce que moom la def rek, foofu la juume. Nit ñëpp ñaaw, moom bon waxuñu ko, mu ñëw rek toog na ma: "Waa yow de, yow nag ñaaw nga de." Mais donc non, non, mais waxal sax ñaaw ba pare, wala da ngay wax ne lan moo tax ñu ñaaw. Mais loolu mooy wax ji. Ku ciy débattre, man ci débattre, xam ne kii li muy wax ñëpp a ko bokk. Mais yéen ñi ci topp di saaga, dëgg-dëgg jàngalewu leen, dëgg-dëgg jàngalewu leen. Te yéen a ngi ciy tooñ ku dëkk Dakar, jotuwut ci wax ji dara. Bien vrai que moom juum na, mais yéen seen juum te mu ngi bëgg a garaaw, parce que yéen a ngi saaga ñi nga xam ne dañu dëkk ci tax yi. Mais lan ngeen jote ba ngeen di leen saaga? Lan la? Lan ngeen leen ëppale ba di leen saaga? Da ngeen leen gën ndey, da ngeen leen gën bàyyi? Bokku ci, bokku ci. Nañ di wax ci yar te teggin te bàyyi saaga. Saaga baaxul. Ndaw si, bien vrai que juum na, bien vrai que juum na, xam naa ne juum na, mais quand même ki saaga moo gën a juum. Kii ñëw di wax naan man waa Ndakaar yi ñoo may liggéeyal, ñoom moo gën a juum. Est-ce que xam na li mu def? Est-ce que li ngeen di wax xam ngeen ko? Pourtant bisa ngi ñëw de, attention, séentu leen, bisa ngi ci kanam di ñëw. Yow mii wax naan man sama waa Ndakaar yi ñoo may liggéeyal, ñoo may defal nangam, ñoo may fobeereel, mais bisa ngi ñëw ci kanam de. Kenn toogul ci kaw, ñëppay wàcc. Du dëgg? Ñun ñëpp dem ci kaw lañ bëgg, mais di bis dina ñëw ñu wàcc. Kon ngeen xam ne baatu kaw kaw foor na, parce que ñëpp bëgg a dem ci kaw. Mais def leen attention ci wax yi. Nit dafay wax ci yar, wax ci teggiin, wax ci comportement bu baax, wax ci lu yare, parce que da ngeen di sóoraale sunu doom yi nekk ci mbedd mi, da ngeen di sóoraale xale yi nekk ci école yi, da ngeen di sóoraale am na ñoo xam ne ci suñuy wax ci li ñuy jubbanti ko. Kon donc ku ciy wax na nga xam ne am na ñu lay déglu, sa doom a ngi lay déglu, wala sa mag doomam a ngi lay déglu, wala sa xarit doomam a ngi lay déglu. Nit dafay yare te yeete, nit dafay yaru te yeete. Ngeen baal maaq, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf.